Du maye. Xam nga ku dul maye dafa naxaree bëre. Du maye dara te loo ko may tamit day jël. Te lu ko war si làmb moom bu ñëwee day def fulla fayda jël làmb ji dem yoonam. Kon loolu dañ naan nit sa wërsëg si lu mu nekk rek da nga koy jël si. Xëy na wërsëgam mooy nekk mooy jël tamit dañ koy ñaanal Yàlla tamit muy continuer. Muy continuer di jël.
Muy continuer di jël.
Waaw, moom champion la, champion la te kenn du ko bañal moom.
Kenn du ko bañal.
Waaw.
Ku mel ni Jacob Baldé aussi gis na ne fan yii yëpp day ñëw, mais Yàlla dogal na bu jëlagul drapeau, donte nag parfois bu ñëw moon keroog, mais dégg naa combat bi ak ordinateur, combat bu méttee métti métti lañ bëre. Nan nga pour yow naka ngay expliquer le fait que Jacob ba léegi mënagul gis boppam carrément ci?
Waaw, Jacob kon ni ñu ko waxee rek, Jacob xam nga ne moom arène la gënoon a fixé que mbapat. Te li muy def ni baax na si torop. Du arène kese day wëy. Da ngaa war a jaar si ñaar yëpp nga mën a am compétition bi wax.
Oui.
Te Jacob fi mu toll nii moo ngi si compétition bu baax. Parce que ni muy wàccee nii bu mu découragé. Xam ne mbapat bi moom noogu la. Da ngay ñëw jël tey, suba ñu daan la, wala ginnaaw suba nga doxale saison bi, saison bii di ñëw tamit muy sooxe. Bii di ñëwaat nga doxle. Xam ne noogu la, moo ngi si yoon bu baax.
Oui.
Te tamit ñàkkul compétition. Moo ngi si Waaw, moo ngi si.
Ñàkkul compétition.
Parce que boo xoolee ni mu doon bëree ordinateur, da ngay xam ne kii fi mu toll nii moo ngi si, am na confort bi. Dem na bay bëre bay fecc. Kon kooku moo ngi si, moo ngi si.
Maanaam am na kii daal.
Waaw, am na confort, am na lépp. Fi mu toll nii Waaw, am na Confiance bi.
Confiance bi. Confiance.
Te loolu dañ koy ñaanal naka pour mu continuer bu mu mos a décourager. Parce que làmb moom noogu la. Ñun ñëpp dañ siy jaar. Ñu ñëw tey am défaite, suba tamit ñu ñëw jël. Xam ne bu mu décourager na continuer. Xam ne noogu la, mën na si continuer ba kora combat am di ñëw. Waaw.
Macha Allah, dinañ ñëw. Am na fi ku yónnee ay question ku nekk si ni am na Duudu am na, dañ si ñëw léegi. Diouf la, suñu xaritu policier la, nekk fi nga xam ne moom mooy camp Leclerc. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa camp Leclerc ñëpp vraiment, ñoom ñëpp vraiment bu émission bi xasee commencé rek seen lépp la lay teg suuf di seetaan émission bi. Ñu ngi leen di nuyu, si jël nuyoo bi teg ko ci kaw ci loxol Diouf moomu, vraiment mu jox ñu ko jëpp. Mais Doudou, le cas Jacob Baldé tam noo ko expliqué? Jacob Baldé li muy mën bu def mu ngi ñëw amagul trophée. Pour yow lan moo waral Jacob ba léegi dafa gisagul yoon bi, wala gars yi dañ ko mën wala?
Non, xam nga nag bu caaxaan passé dëgg rek des, gis nga suñu lutte sans frappe bi dafa naqaree, dafa naqaree, dafa naqaree dëgg daali de.
Dafa waaw.
Dafa naqaree dëgg daali. Jacob li muy bëre moom, pour mu ub suñu lamb ji day xaw a jafe. Muy li seeni wax rek. Gis nga lamb ji da nga koy tarbiw. Lutte sans frappe dafa baax nag nga yàgg koo topp de. Da nga koy yàgg a topp. Dem di daanu, di daanu, di jóg, di daanu, di jóg ba ñëw commencé nand gaa yi. Mooy comme li gaa yi def rek, parce que boo xoolee waa ji nu mu tuddati waay te mu daanu demi finale xaw ma quart de finale, te nga xam ne àll bi yëpp daanaka moo koy raafale.
Fils de Battling Siki wala?
Voilà, fils de Batlem.
Fils de Battling.
Xam nga moom vraiment bi muy doog a ñëw, affaire bi kiiwul woon ci moom, mais dem na tamit ba daanaka àll ba luñ ca teg li ci ëpp da koy jël.
Mu jël ko, waaw.
Jacob nag tamit vraiment mu bañ a découragé.
Mu bañ a découragé.
Parce que mu ngi ñëw, comme li seeni wax, dafa concentré woon ci lutte avec frappe bi. Dem ba mu yàgg muy doog a ñëw ci lutte sans frappe bi. Te lutte sans frappe dafa nekk course.
Dafa nekk course.
Da ngaa fekk nit ñi départ ba sori, yow nga bugg a ñëw pour nga dab leen, il fallait que nga def ay jéego yu bëree bëri pour nga mun leen a dab. Parce que bu ñu demee ci techniquement tamit ak feem yi ne ci biir, ña nga xam ne ñoo ko doon pratiquer bu yàgg di gis lu ne, ñooñu ñoo ci ëpp sens ña nga xamante ne nii dañoo dab ñi nga xam ne maanaam ñoo luqee koo foofu di dem. Loolu mooy problème mu Jacob. Mais vraiment barke démb wane na jom, wane na ngor, wane na tamit ne vraiment am na entraînement.
Am na entraînement.
Waaw, expérience bi nag ordi vraiment tamit moom ñu moo leen ëpp expérience.
Moo ëpp expérience.
Parce que Ordinateur nag amatul lu muy prouver ci làmb. Lii di ordinateur, lii di Mamadi Ndiaye, ñooñu amatuñu lu ñu prouver ci làmb. Lépp lu ñuy def nii bénéfice la, parce que la ñu waroon a def yépp def nañ ko.
Kon nag jom ak fula ak fayda ak tamit moo leen fi bàyyi ba ñuy mun di bërëg seeni rakki rakkaat, bay mun a jël ay drapeau.
Macha Allah.
Kon nag période bi nañ ci profité, parce que nag mag boo gis xale koy jëlee ci làmb moom. Bu xale yi ñëwee tamit dootul mën a yombe ni mu yombe.
Dootul, waaw.
Parce que ñoom ngañ seen bu ñu wàccee. Ñoom général Malika wàcc.
Ñoom Ibou Ndiaye.
Ñoom Ibou Ndiaye wàcc. Dëgg dëgg moom du yomb nga daan leen tey daan leen, ñoom Doudou Sané bu ñu ñëwoon mënoo leen daan tey daan leen suba moom. Loolu moom mënul ne.
Waaw, loolu
Parce que lamb moom xale daal da ciy am solo. Xale bu
Macha Allah, macha Allah. Doudou Diouf Leclerc Ka Leclerc. Nee na Mbeske Sassé sax la lay woowee effectivement. Nee na ndax yow nga gën a taxaw pour làmb yi, làmb dundaat si wàllu Nguéniène ak di ko wër, donte nag bëriwu leen ay champion, parce que nee na kii moo fa nekk, naka Ndianda, mu monument Ndianda daanaka moom moo fa des si tund Nguéniène ak yooyu. Mais lan ngeen di def pour làmb vraiment dundaat si Nguéniène ak li ko wër? Xam naa ne am ngeen làmb le 25 bi di ñëw, ñoom Ngor Faye ak yooyu, mais daal nee na sa taxawaay la bëgg, parce que dayo bi nga am au niveau national ak yooyu ak ni nga toll ci làmb, lan nga nekk di def pour Nguéniène mën a bokkaat si làmb daal?
Waaw, mais pourtant boo xoolee daaw, lu mu gàtt gàtt suñu dëpp Nguéniène Ndiand ak foofu, boo calculer war nañu am lu mat ay cinq lamb bu ma Voilà, ay gala yu mag, waaw, ay mise yu mag.
Cinq gala, et puis ay gala yu mag ah.
Donc donte lamb deewoon na foofu nag, parce que boo xoolee lamb bi faata tegoon 3 millions ba depuis lors amoon problème, depuis lors lamb amaatul. Mais nag saison bi ñu passé moom, dëgg-dëgg mention spéciale ci côté boobu. Gars yi ñu ngi taxaw pour suqali lamb. Même suñu maire bi tamit nekk na maire boo xam ne maire bu bugg sport la.
Mooy Alpha.
Alpha Samb. Ma koy nuyu de passage, moom tamit pare na pour gunge commune bi. Lépp lu ñu bëgg ci suqali sport foofu, pare na pour gunge leen, jàppale leen ci loolu, Diouf. Kon nag maa ngi kontaan tamit ci sa laajte bi, di kontaan tamit vraiment ci initiative bi nga jël ci commune de Nguéniène. Di la xamal ne nag ñoo ngi ci bu baax a baax. Même ren gi bëgg nañ lu mu gàtt gàtt commune bi tëgg ay six sept lamb. Ñu ngi ciy liggéey ak maire. Ñu ngi ciy liggéey ak tamit ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci commune bi daal. Ñu ngi daal ci loolu.
Macha Allah.
Pour mbër amati nag ci secteur bi, dina xaw a jafe. Parce que boo xoolee suñu côté yëpp monument rek a fa nekk. Monument moo fa nekk, te boo xoolee tamit la amoon bu njëkk, comme ni xale yi doon fooye bëre. Na ak ni nit ak Ndakaaru fii ni fi nit ñi doon foye football bu école tëjee, noonu la nit ñi doon foye bëre. Mais tamit rupture lamb dafa am. Rupture lamb bu amee, rupture mbër am. Kon boo xoolee ñi dese ci lamb ji as tuut, mooy ñi dëkk ci tefes bi, comme classe ñoom siini gi dem ci côté Palmarin bi. Ñooñu daanaka mbër yi am côté boobu la ñu nekk léegi. Mais boo xoolee fi mbër yi doon am, da ngay xool jooral comme par exemple. Jooral dañ doon wax les 52 litres de jooral, ñooñu dañ doon dem jël uppa jël ba poids lourd. Daanaka amatul mbër.
Amatul.
Kon loolu feebar la daal, feebar la ci askanu lutte sans frappe. Xëy na nag li lamb yi bareetul tamit, loolu gën na ko def, parce que bu njëkk da nga doon gis lamb da doon commencé ci uppa jël, ñëw raw gadu, ñëw poids léger, ñëw poids lourd, lamb da doon tëgg une semaine. Te loolu yëpp mënatu la am. Moo tax daal vraiment doy na waar daal ci suñu côté ñun ñëpp.
Doy na waar si côté.
Waaw, doy na waar trop moom.
Macha Allah. Si nii ba léegi Diouf nee na mu ngi lay encouragé, di la féliciter ci wàcc bi ngay wàcc surtout sur le terrain ba ci àll ba, ndaxte compétiteur nga et tout vraiment ak ni ngay demee daal si kii. Mais nee na équipe nationale kii kon ci catégorie poids mu ngi lay gis fi mu gisoon Sele Mele ak Cheikh Tidiane Niang, nga yéeg wàllu 100 catégorie 100 kilos. Est-ce que loolu mu ngi ci xelu si ni pour yéeg 100 kilos, wala ba léegi si 86 kilos bi rek nga bëgg a bokk rek di noggatu booy wala?
Non sax. Non, ñun moom. Abu ñun li man li may wax rek. Man damay entraînement pour yokk, wante bëgguma entraînement pour wàññeeku. Parce que làmb laa yaakaar. Làmb mooy sama liggéey, mooy sama métier laay wax bu njëkk. Kon man damay wax chaque jour, damay ñaan Yàlla chaque jour may évoluer di dem ci kaw. Wante bëgg naa yéeg poids lourd tamit. Bëgg naa dem 100 kilos. Waaw, bëgg naa dem 100 kilos. Xëy na poids bee mënoo, poids bee demagul 100 kilos rek, wante bu ma fa tolloo rek, dinaa dem, te bëgg naa fa dem tamit. Du 86 kilos kese laa bëgg a yem.
Ba nga yéeg si 100 yi.
Waaw, chaque jour.
Parce que équipe nationale parfois day nekk handicap ci Pour nga yéeg, ku mel ni Ngor Ñaax, presque da ngay dee presque ci 76 kilos, doo gaaw, parce que wàññi beeg bëgg a maintenir sa kii boobu, est-ce que amul handicap bu muy def parfois léegi wala?
Non, bu lee man amul handicap si man, parce que man wàññiwu ma. Man mosuma wàññi. Équipe nationale benn yoon laa fa nekk, waroon a wàññi te jotuma wàññi. Mooy bi ñu ma yóbbu 76, te damaa toog ne du ma wàññi sama poids. Li tax ma ne du ma wàññi sama poids, parce que sama poids woon àggul woon 76 kilos. Man ne leen 86 moom, boo leen ma fa yóbboo mën naa dem. Parce que boobu maa ngi doon 82 kilos, te 82 kilos laa doon bëree chef de l'état, moom laa bëree ñaari yoon chef de l'état.
Waaw.
Ren jii laay doog a doon 86 net. Ren laay doog a doon 86, te bëgg naa doon tamit 100 kilos tamit.
Ok, ren jii ngay soog a doon 86.
Waaw.
Voilà, 76 nga doon bëri.
Waaw, dama bëri naa 76 Diourbel.
Ñaari yoon, ah, ñaari yoon wala Ah, benn.
Benn yoon. Sama premier dem chef de l'état. Bi ma ñibbisee si laa doonee 86. Si laa jëlee 86 ñaari yoon.
86 ñaari yoon.
Waaw.
D'accord, léegi xalaat nga yéeg ci 100 kilos yi wala?
Fi mu toll nii moom bëgg naa yéeg. Bëgg naa yéeg, te loolu laay rêvé fi mu toll nii, yéeg. Waaw, parce que yaakaar naa ne 100 kilos yi moom mënuñu ma yóbbul dara. Waaw.
Macha Allah. Waaw, mu am leneen loo xam ne laataa sunu invité yi ñu ngi bëgg a jël temps, mais xam naa jombul ñu ngi si yoon ba léegi, embouteillage yi lay doon. Mais laataa ñuy agsi, dafa am tamit beneen débat boo xam ne sujet su.